Allez, on donne la parole.
Mor Gueye.
Di fàttali ne Mame Diarra Fam est là. La famille de Mor Gueye, vous avez la parole.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaan na leen tey li ngeen def rafet na, na gën a yokk, ndax ñu libéré suñu frère yi. Defuñu waxuñu. Mor Gueye bi ñu koy jàpp, këram la jógee di dem, demul sax Dakar, ñu tànn ko pièce, jàpp ko, deful waxul. Ku xool kanamam sax xam nga kii du bandi, ak ñeneen ak ñeneen. Li ma leen wax Macky Sall nag mooy na am yërmande si xale yi. Ay borom kër lañ, ay xale lañ ñu am avenir, ñu tollagul fenn seen dundu àddina. Na leen bàyyi te Yàlla tax. Yenn ay rafetul. Sama yaay mag la, am na 80 ans, mënul ñëw, bu doxee cinq pas toog. Dama ko bëggoon a andi si oto ba Macky Sall aw yaramam xanaa dina daw. Ah, du daw, du daw. Léegi nag comme du daw, na xool si picc yi fi jóge léegi. Xam nga picc yi dañ leen téye depuis Obélisque ba fii, ñu di leen génne, ñuy xam ñii di dee. Na xool si loolu, nga gis ñu tëj si néeg suba ba ngoon jot, génnoo, sa yaram di am picc, tàngaay di la bëgg a rey. Na libéré xale yi, sonn nañ, na leen libéré te Yàlla tax. Loolu daa amoon may wax. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Mohamed. Oh, la famille de Ousmane Diagne est demandée sur scène. Beneen famille bu ci topp kan la?
La femme de Pape Mamadou Seck.
La femme de Pape Mamadou Seck est demandée. Donc, nous allons donner le représentant de la famille de Ousmane Diagne qui va prendre la parole.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Di kontaan ci yéen, di kontaan ci sunu mag wala sunu sœur Mame Diarra Fam. Boobu ba tey mi ngi dox loo xam ni lu génne libéré nit ñi. Dama ni Ousmane lan lañ ko tëjee? Ousmane Diagne lañ ko tëjee? Dañoo fàtte Alla Seck nee na tex tex may ree. Xanaa bu doon jamono ñi kon dinañ ko jàpp. Dama ni jamono ñi li xew Sénégal mooy ñi nga xam ni dañ leen war a tëj, dañ leen a bàyyi. Ñi nga xam ni di tëj ñoo xam ni waruñu leen a tëj, loolu moo fi am. Libéré Ousmane Diagne. Libéré les détenus politiques.
Libérez les détenus politiques.
Loolu la ñuy ñaan Macky Sall, na bàyyi ñii ñu liggéey. Ndax ana ñi mu tëjoon? Ana Karim Wade? Ana Khalifa Sall? Lan la amal importance Sénégal? Amul, amul, amul. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di kontaan. Temps bi dafa gàtt. Ñun nag yéen ñi ngi ànd waa kër ñoom Ousmane Diagne, jooyuñ dara ndax mbooloo mi ñi ngi ci ñoom guddi ak bëccëg, muy soxnaam, muy tantam bii ma ànd. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Donc beneen délégation bi ci topp mën na jege si.
La femme de Pape Mamadou Seck.
Sama gars yi, mbaa xam ngeen suñu jógee fii fu ñu jëm? Olof Ndiaye nee na, Olof Ndiaye nee na, nit soo waxee wax déggul, nit soo waxee wax déggul, Donc on va donner la femme de Pape Mamadou Seck.
dafay mu gis.
De Pape Mamadou Seck qui va prendre la parole. Après ñu ñëw ak yéen ci perspective yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne Papa Mamadou Seck mi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax maa ngi ñaan Macky Sall mu libéré Papa Mamadou Seck, na libéré Papa Mamadou Seck, na ko libéré. Boo xam ne deful waxul, ana ñu ne ko war nga kër Papa Ousmane Seck, dañ la localisé. Mu ne leen xaw ma kër Papa Ousmane Seck, ñu jël ko, toroxal ko, yóbbu ko. Papa Mamadou Seck dafa am ay njaboot, dafa am doom, am ay soxna, dañ ko war a libéré. Deful waxul, di liggéey liggéeyam, amul problème ak kenn, agressiful, ñu di ko jiiñ kayit, di ko jiiñ lu nekk. Mu bëgg leen a xamal ni leen Papa Mamadou Seck, man maa ngi nii, ay njabootam a ngi nii, ay xaritam a ngi nii, nañ ko libéré. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
La politique de Cheikh Oumar Diagne.
Dama ne
Représenté par Mor Niang.
Defaral leen ma micro yi waaye sonn naa ci trop. Tey aw ma entraînement. Donc di wax terroriste ci am mooy ñi terroriser Sénégalais yi. Ñi terroriser Sénégalais yi ñan la?
Am na bu wadd de.
Wala ma laaj suñu sëriñ Cheikh Bara, kan moo terroriser Sénégalais yi? Daa di yëg léegi wax ñu kan moo terroriser Sénégalais yi.
Am am am.
S'il y a un seul terroriste sénégalais, il s'appelle Macky Sall, le procureur de la République.
D'instruction, le ministre de l'Intérieur et le ministre de la Justice. Ñii ñooy les vrais terroristes.
Day dañ, day dañ, day génn.
La famille de Mor est demandé.
Xaaral bañ pare rek.
Voilà, Cheikh Omar Diagne. Ñi représenté Cheikh Omar Diagne ñooy jël kaddu. Donc Mor Niang mooy jël kaddu ci turu Rassemblement pour la vérité, mu nekk parti boo xamante ni professeur Cheikh Omar Diagne daf ko mettre en place tey ci suba, ñu jàpp ko ci moom. Donc Mor Niang, vous avez la parole.
Donc salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu baax, ñu ngi rafetlu bu baax seen teewaay yéen ñëpp. Tur bi Mor Niang la, nekk membre Colicot, en même temps représenté fi waa RV. Te yaakaar naa ñu ngi fi teewal ki nga xamee ni ñëw di naqarlu comme ñëpp jàpp biñ jàpp professeur Cheikh Omar Diagne. Ndaxte ku comme ni ko gars yi waxee, professeur dafa def conférence de presse pour déclaration RV le soir, yëgul sa këram, ñu convoqué ko, mu dem wax lan la wax li nga xamee ni loolu la imam Alioune Badara Ndao waxoon bi muy dund. Ñu ne deewu imam bi dañoo jàpp ne Macky Sall ak ay ñoñam ñoom ñoo ko rey, te loolu ñun ñëpp moom lañ wax. Kan moo rey imam? Kan moo rey imam? Loolu la professeur wax, ñun moom lañ wax, imam loolu la wax. Kon nag ñu jàpp ñun ñëpp tëj ñu te payeeguñ. Lii c'est une première. RV ñu ngi si ànd ci biir Colicot, te bari nañ pour combattre ñëpp ñoo xam ne ay détenus politiques lañ jusqu'à l'horizon 2024. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Voilà, donc moom moo nekk qui est demandé ici pour nga jox ñu turu ko war a yëg après. Maa ngi nemee ko fii ay ma waaw, famille Ousmane Seck nañ jege fi.
Ousmane Seck.
Pape Ousmane Seck, maa ngi nemee ko fii ay mag, suñuy maam ak suñuy papa. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Yéen a ngi toppatoo xale yi, yéen a ngi leen di gunge. Donc mag yi fi teew ñoom ñëpp, honorable yi ñoom ñëpp gis nañ leen. Mame Diarra Fam est là parmi nous, Abbas Fall, il est là parmi nous, la mairesse de Golf Sud, Khadija Mahécor Diouf est là parmi nous.
La famille de Malika Diop bu ci paree ñu woo famille Pape Ousmane Seck.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, ñu ngi leen nuyu, di am mbégte, kontaan di teewaay bi ak taxawaay bi ak vraiment wane ne ay Sénégal ngeen, wane ne da nga am seeni droit, war koo taxawu. Xam ne képp koo xamante bi ni Yàlla dogal na Macky Sall jaay la doole, dina tëj ci kaso bi, ñun ñëpp doon war a ànd doo taxawu ko, parce que Macky Sall jàpp na ni moom mooy bandi bu mag bi. Bu ñuy war bandi dëgg mooy Macky Sall. Madické Diop mi nga xam ne ñun moom lañ fi nekkal, Madické Diop ay fumigène lañ ko jàppee fële ca port ne da ko doon jaay. Ki nga xam ne Yàlla dogal na nee na maanaam moom moo ko boolee ba tax noonu ñu jàpp ko, nee na 31 décembre la mujjee gisanteeg moom. Dama ni que benn fumigène la aman boo xamante ni bu yàq wala te yaakaar naan ku dugg port wala nga dugg ci marché port di nga xam ne place boo dem di nga fekk ni fa jaay ay fumigène. Mu ne léegi maanaam ñi nga xam ne ñoo doon def manifestation yi, Madické moom moo leen doon jaay fumigène yi. Pourquoi? Ndax maanaam fumigène yi ndax dañ koy aay Sénégal, waaye aay wuñ ko. Ana fumigène yi fan la jaar ba dugg Sénégal? Lan moo tax kon doomi Sénégal ñëw fi di liggéey di daan seen doole, ku fi ñëw rek ñu toroxal la wala ñu jàppale di la tëj ci biir kaso bi? Pourquoi? Madické ngi nii, biñ ko tëjee ci kaso bi même pas un mois la doo la soxnaam am ko ne fii may waxe ñun noo dem taxawu ngénte le, waaye Yàlla xam na ni fekkewu ko. Ah, ndax mi ngi nu tëj ci kaso bi, di ko jaay doole, di ko def loo xamante bi ni dara jaaduwu ci. Te ñun ay Sénégalais lañ, danoo am suñu droit war koo taxawu. Kon nan leen libéré te bàyyi leen, te bàyyi ñi nga xam dañ leen a tëj ñëpp, ndax bu ñuy wër ay bandi mooy Macky Sall ak gouvernement am.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Di fàttali ne Assane Dramé, démb dañoo jot ay information que ni ñu ngi koy torturer foofu ci prison de Rebeuss.
Woote na tey dëggal ko.
Woote na tey dëggal ko. Moo tax nous prenons à témoin toute l'opinion nationale comme internationale.
Oui.
Que lépp lu dal, waxuma ala Assane Dramé, mais benn détenu politique, benn responsable la am, muy Macky Sall mi leen fa yóbbu.
Kese.
Donc moom kan moo topp ci liste bi?
La femme de Pape Ousmane Seck.
La femme de Pape Ousmane Seck. Di fàttali ne le surga national, le Minane national, notre Guy Marius Sagna national, il est là parmi nous. Il est là parmi nous. Guy Marius Sagna est là.
Salaamaaleykum mbokk yi.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi taxaw ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Gis ni ngeen taxawee fii, xam nañ ne bàyyi woo leen ñu benn yoon, seetaanoo leen ñu benn yoon. Xeex bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu ñoo koy xeex. Ndax tey jii bépp détenu.
Donc ñëpp dañoo war a di génn di ñàkk, ndaxte lii ñu teg nii du ñu ndongo de. Chaque jour ñi ngi tànn kenn parce que xamuñu fu ñu jëm. Ñoom xamuñu fu ñu jëm, moo tax chaque jour ñuy jàpp ku ne. Xamuñu fu ñu jëm, gàcce moo leen jàpp, ndax mënuñoo libéré kenn fu mu toll nii, ndax dañu naan bu ñu leen libéré, dañu naan li ñu doon def nekk ci yoon, nekk ci dëgg. Fu mu toll nii xamuñu ñoom fu ñu munti ne, xamuñu fu ñu jëm. Fu ne lañuy dugg di jàpp, di inventé, di fen, di def lu ne ci ay mag jëm.
Jërëjëf.
Wala amoon lu may wax li ñaan ngeen di génn, di leen génn, bu leen ragal, kenn mënul jàpp kenn, kenn du jàpp kenn. Dañuy génn dox suñu dox, lii suñu droit la, dañ ko war a def, lii suñu droit la. Waaw, suñu droit la ñuy def, ni kenn mënuñu loolu dara, kenn mënuñu ci dara, waaw.
Jërëjëf, tàcc leen ko bu baax a baax a baax. Bouna Ba, Bouna Ba est demandé sur scène. Di fàttali sama gars yi ne leen la famille de Bouna Ba, la famille de Bouna Ba est demandée sur scène. Sama gars yi, mbaa xam ngeen lenn? Xam ngeen doomu ministre bu ñuy woowee Mariama Sarr dafa mbëkk doomu jàmbur ci VDN bi, mu nekk dans une situation de coma, mu daw ba ko fa bu muy daw mu.